Voilà mbokk yi ñuy topp saa su ne ci suñu seen yu fasantikoo yi, ñi ngi toog ak benn kilifa goo xam ni kilifa la gu mag ci wàllu listixaar, waaye kilifa la it ci wàllu pajum olof, waaye kilifa yi la it ci wàllum ñaan, nekk fii ci réew bu Sénégal, nekk ci fi nga xamante ni si mooy Malika Montagne, diggante Malika ak Kër Massar. Boo wàccee ci montagne bi, ñi ngi ko gën a xam ci bu dee ci kaw tali bi nga jaare jóge côté Thiaroye, mbaaru Sëñ Tuubaa bi, boo fi wàccee, boo laajtee turam rek da nga ko xam. Turam nag daañu leen ko indil léegi ci biir waxtaan bi, ginnaaw moom bu présenté woo. Boo jógee tamit fële nga xam ne mooy station Kër Massar, boo passé M3 bi ñëw ba ci mbaaru Sëñ Tuubaa bi rek, muy kër Sëñ Tuubaa gu yees gi ñuy tabax, boo laajtee turam it ba tey da nga ko xam. Ci biir waxtaan bi daañu ci joxe waale ay numéro téléphone am. Moom nañu toogal tey fas yéene waxtaan ak moom, ndax ku ne xam na ni pajum cosaan wala pajum wolof dafa bokk ci suñu aada, te it bari na luy day nit mu di ko seet ci l'hôpital yi, fekk na nekkul foofu, mu ngi ci nit ñi nga xam ni ñoom la Yàlla may, ndax mbir la moo xam ni mbir mu yàgg la ci suñu biir. Kon dañuy daal di waxtaan rek ak kilifa gi, seq ak moom waxtaan bu gàtt incha allah. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di lay jox sa wàccuwaay.
Tur bi naka la?
Alioune Badara Diop.
Alioune Badara Diop.
Alioune Badara Diop laa tudd.
Suñ mënoon laaj cosaan li fan la tàmbalee, lan nga ñuy wax, fan la Alioune Badara Diop cosaanoo?
Cosaan Bawal laa cosaanoo. Maa ngi nekkoon ci daara Serigne Amidou Mbacke, fa laa nekkoon. Yàgg fa, 2001 laa fa dem, 2016 mu ñibbisi, mu ñaanal ma, may ma soxna, may ma kër. Affaire bi nag mi ngi ma dikkee fële guddi, ma xaw a jug mel ni ku tiit, ñu jàppee ma Tiwaawan lan ma jàppee. Wax dëgg si Yàlla, maa ngi sant Yàlla bu baax, parce que dama ëppoon doole. Fu ma dem, fu ñu dem yóbbu ma, ñu ne kii moo ñu ëpp xam-xam. Parce que sëñ bi sax, wax dëgg si Yàlla, xamoon na ko si man, waaye man ñu lépp sant Yàlla la.
Ci daara ji la la dikkee guddi?
Daara ji la ma dikkee guddi. Fa la ma dikkee, waaw.
Nga jóg simiku topp yoon.
Topp yoon wi rek, waaw. Fu boroom xam-xam bu ñu xam, bu ñu dem rek, bu ne kii lii na, ñu ne kii moo ëpp xam-xam. Affaire lu ne la ma daan dikkee, moo tax. Incha allahu rabbi, lépp nag sant suñu borom rek.
Voilà, ci biir dikk googu fekk la ci daara ji, fekk nga jàng alxuraan ba daanaka pare woon nga ci njàng mi, comme ni nga ko waxee, sëriñ bi may la soxna, may la kër. Tey ñu fekk la fi nga xamante ne si mooy sa bërëbu liggéeyukaay. Tey suñ la doon laaj mbirum paj mi, lan ak lan ak lan ak lan nga ëpp loo xamante ne si yaa ngi koy saafaraal doomu aadama yi?
Waaw, faj mi li may faj bëri na. Te kenn ku nekk li mu mën na koy faj, li mu mënul bañ koo faj. Waaye wax dëgg si Yàlla, du ma la nëb moom, wàllu ubbiku, wàllu làmb, wàllu football.
Ubbiku mooy maanaam koo xamante ni Dafa umu.
Koo xamante ne léppam dafa tëje. Dafa umu, dafa tëje, waaw, dafa tëje, léppam a tëje. Bu ñëwee, bu soobee Yàlla, incha allahu rabbi, mu ubbiku. Incha allahu rabbi.
Moo xam mooy Commerçant bi wala ouvrier bi.
Lépp kay, lépp.
Ñëpp rek.
Waaw, waaye wax dëgg Yàlla, même football, làmb, football, da ngay dem ma wax la numéro bii mooy passe, numéro bii yay dugal football.
Waaw, wàllum nawetaan de moom ñi ngi la ciy jàmbat, ndax nee nañu mboolem équipe yi nga yor fii Ndakaaru, chaque année dañuy jël coupe.
Bëri na équipe, xam nga du ma toog sax di wax naan équipe bi équipe, waaye équipe bëri na, te lépp day ànd ak sutura. Waaye lépp wax dëgg si Yàlla moom, football moom dama naan la numéro bii mooy passe, numéro bii yay dugal. Wax dëgg si Yàlla moom, wax dëgg si Yàlla moom, lépp moom sant Yàlla la.
Kon daal équipe nationale bu Sénégal bi nga xam ne coupe moo leen te tey, ñoom bu ñu la seet si woon, ndax di nga jëflanteeg ñoom pour ñu jël coupe?
Ba incha allah dañ koy jël, te parce que xam nga lu tax, dafa am fu ñu koy jaar, te fi ñu koy jaar na instant yi toll nii, il faut nga dem toog ak ñoom, nga nekk fa liggéey ko, incha allah samp leen ñu jël ko, incha allahu rabbi. Moom dama naa leen bu match bu naa dama naa leen numéro bi yee dugal, numéro bi yee passe bi, numéro bi yee dugal, incha allahu rabbi.
Ndax yéen sëriñ si seen liggéey bi ngeen liggéey ak équipe football yi, di ngeen ci boole équipe tubaab yi, équipe tubaab yi, ndax mën ngeen liggéey ak ñoom?
Équipe tubaab yi yëpp, football moom yëpp la, équipe tubaab yi yëpp, parce que tubaab da gars yi dañ ne dafa naqaree jàpp, parce que wax dëgg si Yàlla du ma ne man am na équipe yu bëri yoo xamante ne ñi ngi ñëw ay tuuru tubaab lépp, waaye wax dëgg si Yàlla ñi ngi gis seen bopp bu baax. Am na équipe yu ma yor yoo xamante ni dem nan ba instant yi toll nii ñi ngi jël lu ne si kàttanu Yàlla ci réewu tubaab yi, si réewu tubaab yi, ay Turquie fépp, Incha allah.
Fu ci nekk am nga fay équipe yoo xam ne dañuy jëflante ak yow.
Am naa fa équipe, waaw. Ñuy jëflante bi, waaw.
Fii ci Sénégal, ndax am nga équipe yu mag yoo xam ne comme yu mel ne ay Sandarka, ay Zeya, ay Jaraaf, ay Pikine, ay et cetera, ndax ñooñu ñu ngi lay seet si, xam nañ ni yow mbirum nawetaan Yàlla mooy na la ci ak lu jëm ci mbirum championnat, ndax ñi ngi débuté wu fi nekk di la seet si?
Non, ñoom ñëwagunu. Xam naa si yenn équipe, waaye dañ doon wax, waaye gisaguma leen. Parce que équipe moo demee noonu, parce que ñoom dañuy dem ba doot ñu wóolu kenn. Man dama naan la numéro bii mooy passe numéro bii tam match bu commencé. Fekkee championnat fii Sénégal, dama naan la temps nga may jox, boo gañee fay, boo gañee wut bul fay. Man maa la ko wax.
Dégg naa Wàllum tëjum kaa, tëj kaa yi ba bal du ci dugg, dégg naa it ñu bari di la ci jàmbat.
Déggoo li wax, ku du ba fii ba suba kenn du dugal, incha allahu rabbi. Tëj temps football lépp, incha allahu rabbi, da ngay football fii ba suba kenn du dugal, incha allah.
Voilà, ñu da ngay fubal fi ba suba kenn dugal. Ñu dem ci beneen boo xamante ni si moom it sonal na góor ñi ak jigéen ñi ba dañuy dem ba bitim réew di ci fayu, muy mbirum taxaw, jigéen bu taxaw wala góor bu taxaw tëlee am doom. Soxna yi ñu ngi koy jànkonteel, borom kër yi tamit muy góor ñi ñu ngi koy jànkonteel. Ndax loolu am nga ci pexe?
Loolu am naa si pexe bu baax, parce que wax dëgg si Yàlla, nit bu ñëwee rek seet si la, xool ko rawaanam lan la àndal wala moom fan nga koy jaar. Waaye doo tëb tëb ñëw, nit ñëw da nga yëkkati jox ko. Man du ma def loolu. Damay xool rawaanam fa la àndal wala lan ak lan moo ko téye. Moo tax incha allahu rabbi, bu soobee Yàlla, am na ñu fi ñëw ñu bëri ñoo xamante ni wax dëgg si Yàlla ñëw nan, waaye wax dëgg si Yàlla tooguñu naan lii ak lii ak lii, dan Yàlla dama jubaleeg ñoom ñu am ko, incha allahu rabbi. Te ku fi ñëw it, incha allah di nga ko am.
Nga xam ne muy bu dee dafa dal ku góor ki wala mu dal ku jigéen.
Ñoom ñaar ñëpp, ku mu si dal, ku si ñëw, incha allahu rabbi, sa aajo faju.
Mbirum liggéey tamit, maanaam koo xamante ni si day liggéey, liggéeyam doxul comme ni nga ko waxee sànq, wala muy liggéey, liggéey bi dox ba benn instant mu taxaw, ndax loolu am nga ci pexe?
Loolu am naa si pexe bu baax a baax, parce que liggéey dafa am nu muy demee. Mën nga liggéey jikk ba si yàgg ñu yàqal la. Yàq bi nag day nekk ñi dañ lay suul wala ñu jël la dëj la fu nekk. Moo tax waaye wax dëgg si Yàlla, bu fi ñëw, incha allahu rabbi, li nekkoon sa yaram dañut, ñëwaatal fii ñëw wax ma ko. Waaye li ku ñëw fii ma jox la li nekkoon sa yaram lépp, incha allah léppay deñ ci kàttanu Yàlla.
Voilà, mbirum tamit li nga xam ne mooy mbirum kaso, kaso yi fi mu tollu fees na, bari na ñoo xam ne dañ leen di tooñ dugal leen kaso, ñenn ñi nag dañuy def lu tax ñu dugal leen kaso. Maa ngi dégg ñuy wax ni ku ci mel ni yow, képp ko am jafe-jafe ak yoon, ñaare yow am nga ci ay pexe, yan pexe nga ci am?
Ñu bëri génne naa leen si. Du mat juróom-ñaari fan ma ni ko demal sa yoon. Ku mënta lekk xeer yooyu mënu laa tëj. Waaye loolu wax dëgg si Yàlla, Yàlla may na ma si bu baax a baax a baax. Kaso, wax dëgg si Yàlla, sunu borom may na ma si bu baax a baax a baax a baax. Ku fi ñëw, bu soobee Yàlla, boo ñëwee du mat une semaine dinañ la bàyyi, incha allahu rabbi.
Ak loo mën a def.
Loo mënti def, incha allah.
Kon daal ñi nga xam ne ñi ngi ci kaso yi wala ñi am problème actuellement nii, mën nañ la seet si nga dimbali leen.
Ku si ñëw, incha allahu rabbi, sa lépp aaj, sa fas aaju yëpp faju, incha allah.
Ki nga xamante ni si maanaam moom dañ ko liggéey, wàllum liggéey, ndax ku ne xam ne lu bari la fi mu toll ci jamono. Kooku tamit ban pexe nga ci am?
Man liggéey dafa bëri ay façon. Mën na la ferawal, mën na la def loo xamante ne da ngay toog.
Ferawal mooy lan?
Ferawal mooy da ngay génn di dem rek, dem sa yoon, dem rek, doo xam fooy ne, wala nga doo dugg sax si kër gi. Kër gi sax doo fi dugg, da ngay dem rek, da ngay dem rek. Loolu mooy ferawal. Beneen am na yoo xamante ne dañ koy def ñaam joor, nga toog si kër gi. Am ñoo xamante ni si ban lañ koy def. Loo xamante ni dafa bëri ay façon. Moo tax képp ku fi ñëw daal, incha allahu rabbi, sa aajo faju, te lépp incha allahu rabbi lépp dina faju. Te tamit àdduna moom dafa demee noo xamante ni dafa maa mën yi dafa bëri lool. Kenn ku ne naan maa mën, maa mën. Te wax dëgg si Yàlla, nit balaa nga koy defaral dara, xoolal ko rawaanam lan la àndal, xoolal ko ba xam la saraxam lan la. Waaye doo ñëw rek nga jël génne temps, génne temps, déedéet. Ay ñoo xamante ni du ma la nëbb, dañuy ñëw jox ma temps, jox ma temps, te doo si gis dara. Man ñi ma koy wax sax bëri na. Ni ma koy wax bëri na, parce que sama lii bii ñu bëri am na ay seere. Bu lee man ma bu la neexee léegi nii nga xool ko. Man ñi ma si liggéeyal, mosuma see liggéeyal nit mu ne ma ah la nga ma waxoon ne gisuma ko. Wax dëgg si Yàlla, lépp mi ngi fi, téléphone yaa ngi fi, Yàlla xam na ko.
Dégg naa ci ay audio yu bari yoo xamante ni si dañuy def ay témoignages ci yow. Mbirum listixaar en tant que ndaw doon xale, ndax yaa ngi yëngu ci mbirum listixaar, seet gi?
Listixaar laay def. Bu nit ñëwee, balaa muy wax dara, man dama koy listixaaral, xool ko lan la àndal, parce que lan moo nekk problème am, lan moo ko tëj, lan moo ko war a ubbi, yooyu yëpp dama koy xool, incha allahu rabbi, si kàttanu Yàlla.
Tey ñi lay dégg te xamaguñ la, buñ la bëggoon a seet si, fan ñuy jaar pour yegsi ci yow?
Fu ñuy jaar pour agsi man, sama lépp mi ngi fi, sama numéro yaa ngi fi, sama lépp a ngi fi.
Numéro yi lan la?
76 534 45 73 wala 78 497 67 21.
Bamtuwaat ko.
76 534 45 73, 78 497 67 21.
Voilà, fàttali ñu tur bi.
Alioune Badara Diop.
Alioune Badara Diop.
Ku jóge Kër Massar, boo ñëwee ba laajte mbaar Sëñ Touba, station bu bees bi, dinañ la wax fi ma nekk, incha allahu rabbi. Bu fekkee yëmbal nga jóge wala Malika, boo wàccee montagne bi, boo taxawee laajte si mbaar mi Alioune Badara Diop, dinañ la ko wax, incha allah.
Voilà, wala nga woote ci numéro yi.
Wala nga woote si numéro yi, incha allahu rabbi.
Voilà, kon mbokk yi ñoo ko déggandoo, Alioune Badara Diop doon nit ku Yàlla may xam-xam, mu doon koo xam ne macha allah Yàlla dimbali na ko lool ci bépp activité wala bépp jafe-jafe bu nit am rek, boo ko seetsee Yàlla dina def ci yow tawféex ci njàppandalu Yàlla mu mun laa dimbali. Kon mbokk yi mu ngi noonu, yaakaar naa jot ngeen ci ay numéro am, jot ngeen tamit ci li nga xamante ne si mooy adresse am. Kon képp koo xamante ne si am nga jafe-jafe, moo xam bu mu mën a doon rek, mën nga woote ci numéro yooyu nga daal di seet si ki nga xam ne mooy Alioune Badara Diop. Ndaw la, waaye ndaw lu Yàlla dimbali la. Kon mbokk yi.